Jaajëf, am na solo. Ñu mujjee ko ak Papa Djibril Fall ba tey, mooy ministre wala bokk mooy ki nga xam ne mooy suñu dernier sens, incha Allah, yaakaaru ndaw ñi 2029. Pape Djibril, ci yow la ñu wekku. Pape Djibril am na ay kàddu yu mu yëkkati ci justice bi, nee na doxul, mais am na lu mu ca toftal ba dugg ci Ousmane Diagne. Ñu déglu Pape dellu si waat.
Justice. Donc président tey jii moom, pression bi ci moom lañ ko war a def pour mu bàyyi justice bi def liggéeyam. Pression bi peuple bi, le vrai peuple laa wax nag, waxuma le peuple pastéfien, parce que justice bu nasaxee, liy nasax ci réew mi dafay bari. Te keroog ñëpp dégg nañ Ousmane Diagne encore une fois ci Assemblée nationale, mu taxaw ne li ngeen bëgg yéen ñëpp da ngeen ne na justice bi bar, na justice bu gaaw. Dafa mel ni yéen li leen yitteel mooy ñu tëj ay nit. Képp ku def njombe, ma position est claire et nette, sans équivoque. Képp koo xamante ni luubal nga alalu Sénégal, képp koo xamante ni liñ la dénkoon jël nga ko te moomoo ko, képp koo xamante ni def nga naka sudul noonu, ak foo mën a bokk, na yoon def liggéeyam. Ñun loolu mooy sunu position. Waaye justice bi nga xamante ni ñëpp ko bokk it warul am xàjj ak seen. Te li ñu gis nag mooy justice tey, képp koo xamante ni le premier ministre digoon na la kaso, yaa ngi mos kaso. Soo demul it, yaa ngi ci yoon wi. Loolu nag ñoo ngi alerté. Moo tax démb ma ne ko buñ la kenn gëmloo ne da nga am ay noon ci réew bi, bu la kenn gëmloo ne da nga am ñu la bañ ci réew mi, yow benn noon nga war a am, mooy képp ku noonoo Sénégal. Ñun nag dañoo gis ne, te commencé nañ ko bi ñu ñëwee, tous les magistrats yi nga xamante ni identifié nañ leen ne bokk nañ ci ñi leen xañ ñu nekk candidat wala mu nekk candidat, magistrat yooyu tey ñii nga Tamba, ñii ngi feneen ak feneen foo xamante ni jàpp nañ ne dañ leen a sanctionné. Loolu àndul ak rupture. Donc ñooñu, c'est de dignes fils du Sénégal qui à un moment donné ont rendu des décisions de justice. Donc ñi fi nekkoon démb, ñoom ñoo fi nekk tey ba tey.
Mi ngi noonu, kàddu yooyu defe naa li ëppoon solo ci wax ji, su ma jum Alaaji Moodu ñëwut de, li taxoon ñu waroon a teg deuxième élément bi. D'accord, léegi juste après élément boobu yi nga xam ne wax na ko ba tuddaale magistrat yeeg ñi ñu affecté ak ñëpp, ñu déglu ji ministre Ousmane Diagne ca Assemblée nationale, moom yenn kàddu la waxoon ci justice bi.
Il est vrai que j'ai été interpellé en ma qualité de ministre de la Justice, garde des Sceaux, sur ce que d'aucuns ont eu à appeler la lenteur de la justice. Maanaam mbir yi dañoo yéex. Mbir yi dañoo yéex. Lu yéexul nu muy mel? Lu yéexul day gaaw wala mu comme ni ko kenn waxee léegi ci soxna yi. Te li ma jàpp te ma nekk koo xamee ni kii daanaka sama àdduna yëpp ci justice laa ko def, parce que maa ngi nekk actuellement bi may dugg à l'école de magistrature il y a maintenant 38 ans. Et li ma jàpp moom mooy atte yoon dëppoowul ak gaaw wala bar. Atte day tey, day dal. Suñu bëggee li tax mu jóg mu aw yoon. Je ne comprends pas du tout, en toute objectivité, ces observations, pour ne pas dire ces critiques. C'est comme si finalement ce qui évidemment semble intéresser les gens, c'est moins la bonne marche de la justice que l'arrestation et la poursuite de certaines personnes qui ont été citées. Maanaam li yitteel nit ñi dafa mel ni daal du atte bu aw yoon, ndax soo bëggee atte bu aw yoon da nga koy jaarale yoon. Dafa am ay fànn ak ay charte yoo xam ne ni waroo ko wàcc. Te it soo demee ba nga xamee ni nit ñi daf leen yitteel lool, maanaam askan bi, atte bi daf leen yitteel lool, nga bëgg a gaawtu ba yàqule, ndax lii wolof di wax, yàkkamti ak gaawtu suñu juree doom réccu am ca yoon.
Mi ngi noonu Assane, lu jëm ci wàllum justice, muy kàddu yi nga xam ne moom la président, moom la Ousmane Diagne, ministre de la justice, waxoon ci Assemblée nationale, lu jëm ci wàllu ni nga xam ne noonu la fas yéene doxalee liggéeyam, ba wax na insisté ñaari yoon ci wàllum yàkkamtu ak gaawtu ak temps bi justice war a am. Papa nag, boo ko dégloo Jibril ci li mu wax, moo daf mel ni président ak Ousmane Sonko yore justice bi di ko defee nu mu leen neexee, moo tax mu ni ko liggéeyal te bàyyi justice bi, te bu la kenn gëmloo ne da ngaa amee noonu.
Waaw, am na solo soxna bu conseil boobu nga xamante ni Papa Djibril conseil na ko ki nga xamante ni mooy ministre de la justice. Moom it conseil bu am solo la. Conseil la boo xamante ni ñëpp ñoo si war a bàyyi xel. Tey nee na moom si loolu la ànd, mooy ginnaaw daal moom lañ tànn. Te ñi ko tànn it xam nañ ni kii kat dëgg lee ko ñor. Ñu teg ko muy doxal. Moom moomu di Pape di ab opposant, xam na ni kii dëgg lee ko ñor. Mu wax ko loolu moom sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Ministre de la justice bi li mu wax lu am solo la. Loolu daal lañ ko fale mu di ko leeral. Waaw.
Bisimilah.
Waaw, ak lan?
Yow xam nga li wax.
Daa mel ni doon na jéem na wax de. Loo wax? Li mu wax ne kenn mënu koo faram fàcce.
La doon wax.
Saxal de.
Loo wax bu baax? Da ngay tàmbali wala da ngay doon échauffé wu?
Damaa pare.
Échauffement nga nekk wala da ngaa pare?
Échauffement la rek léegi rek laay xaar échauffement bi laa leen la jëlee nekkoon.
Non, damaa pare, wër naa.
Lii moom échauffement la.
Lii échauffement la.
Wër naa pare na.
Lii échauffement.
Yàlla xam na pare na.
Bismillah, loo wax?
Li ma wax kay leer na, ma ne Papa Djibril li mu wax ci ministre bi moom moo fa nekkoon. Bu dee ci teewaay la wax jay tekki ak bu dee ci vidéo yi la wax jay tekki du benn.
Lan mooy loolu?
Moom mi ngi nekkoon Assemblée nationale.
Bu dee rek jàppee nga dee de. Bu dee teewaay la wax di tekki ak bu dee vidéo. Bu dee photo daan daa, waaye bu dee vidéo.
Ok, daanu ma loolu la wax.
Rek boo leeral jëllam.
Waaw.
Nee na bu dee photo daan naa, waaye bu dee vidéo.
Bu dee vidéo daanu ma.
Rek ay xam nga nag ndaw dama doon dégg ndaw naan lay yow kese ñu yey la naqarim xel tóor tóor.
Waaw.
Waaye rek dafa lay yow kese ñu yey ko.
Waaw, day photo kay.
Waaw, bu dee photo daan naa, waaye bu dee vidéo daan.
Waaw. Loolu la de.
Waaye kii tamit daan bu dee ca teewaay ak bu dee vidéo.
Loolu lim ci bëgg wax laa xamul.
Ah, moom jaaxal.
Li bu dee teewaay wax na dëgg waaye
Da nga ni Pape Djibril li mu wax ministre bi waxu ko.
Waaw.
Du loolu nga wax. Te Pape Djibril li ministre bi wax ma nga fa woon toog.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ma nga foon toog.
Waaw, léegi nag déggoon na la ministre bi wax, waaye bu ñëwaatee ba fii ba wax kon kay ministre ba muy teew la ministre ba waxoon ak bu nekkee fee du benn. Waaw, bu fekkee si teewaay bi fii
Léegi loolu laa comprendre, bu teewee la ministre ba ak bu toowaatee fee du benn, loolu
ma xam nga ba mu teewee fee di def conférence de presse la mu wax moom loolu la wax, loolu la gis foofa. Bokkut ak ba mu nekkee sa ensemble ba. Yow si ensemble bi nga àtte, moom nag si bitti la waxee. Yow li nekk si biir ensemble nga wax ne ministre bi waxut loolu.
Waaw.
Waaw, moom nag ba mu génnee sa bitti sa la wax, xaj na bu ñu noppee mën naa am ministre yi léegi-léeg.
Xaj na mooy lan?
Ministre yi si couloir yeeg yëpp dañuy dox di waxtaan di dem.
Ministre Yow Ousmane Diagne mi nga bu paree de dem ci couloir
Ñëpp. Man gis naa ko, gis naa ko couloir muy dox nuyoo ak Cheikh Bara ñoom di wax ak ñëpp.
Waxuma du nekk ci couloir ministre Ousmane bu paree dañ koy accompagner mu dem dugg ci otoom dem.
Ah waaw, léegi Déedéet, dañuy waxtaan si couloir yi ba àgg.
Ah, da kon da ngaa bëgg a wax ni kon day wax lee ci kaw waxaat ci suuf.
Déedéet, bu ma doole kay mënu ma ko benn daa man sama yoon nekku si, moom moo ko wax.
Ku ko wax?
Pape Djibril.
Moo ne kii day wax ci suuf di wax ci kaw.
Déedéet, waxuma loolu de.
Loo wax kon?
Dama ne la ministre yi dañuy waxtaan.
Waaw, dama bu waxee lee ci kaw nga ni ma mën naa wax lee ci ensemble, mais mën naa wax lee ci couloir ya.
Mën naa wax ak moom loolu.
Ah, loolu wax na ko moom.
Damaa xam.
Waaw, mais li nga xam kay laa lay laaj, loolu xamoo ko, li nga xam nii laa lay laaj ma tegal la ko.
Waaw, dama xam kay, commentaire naa ko ba pare. joxe Hélas.
Loo ci wax? Loolu loo ci wax?
Jàll na, joxe hélas.
Léegi wax nga ci Pape Djibril, loo wax ci Ousmane Diagne?
Ma ni Ousmane Diagne kay daa njëkk a wax, nee naa li mu def noonu ni la, nee naa ginnaaw gars yi tànn nañ ko te xam nañ ni lam nekkoon rek ca la nekk, na sa wëyal rek.
Loolu ab jàngat la.
Waaw.
Dër nag son bi da ngaa mel ni ku nekk ci enquête ak.
Bàyyi ko rek.
Waa ji
Damaa sonn kat
Wax dëgg Yàlla.
Samp na tànk yi. Booy boobu baa ko dër na de. Moom Yàlla du buuse. Bi la yoon moom pare na moom. Bi ko ni mun sànq yaa ngi ca biir suuf mooy mbër mi ñaan samp na tànk du arrière du avance.
Man kay am jaaxal la.
Waaw, moo ne boo ko ba mu du arrière du avance.
Gaare na.
Dër na.
Daa bañ a dem.
Waaw, daa bañ a dem.
Daa bañ a dem.
Daa bañ a dem, ku yabu tegal ko daa bañ a
Il faut nga may nga tegal ma Ahmed Ndiaye daa bañ a dem.
Waaw, bu Assane bañee kii nga dugal ko.
Daa bañ a dem.
Daa bañ a dem.
Alaaji.
Waaw.
Pape daal wax dëgg Yàlla nii ñu koy def nii man naqari na ma, neexuma. Wax naa la mooy suñu dernier sens. Te damay seetlu lépp lu mu wax ci conférence de presse, gars yi dañuy gindi lu contraire loolu, maanaam ni lii de wax na ko waaye du ma yem ci weddi ko, dama lay indil ab vidéo bu koy weddi. Ousmane Diagne mii li mu wax ci justice beeg yooyu, wax dëgg Yàlla Ousmane da ko wax barki dee moo Ndiaye fàttewuñ ko, moom lañ teg nii. Waaw.
Waaw, xam nga moom li mu expliqué sax nee na day jox Ousmane Sonko conseil, nee na moo tax mu wax ko ne ko waroo lijjanti ku nooy noonoog yow, waaye ku noonoo réew mi moom nga war a lijjanti. Man nag damaa jàpp ni ñi ma fi gis ñu leen lijjanti yépp ñoo xam ni problème la ñu am ak réew mi la, mais du problème bu ñu am ak premier ministre.
Waaw.
Ñi ma gis ñuy lijjanti seeni mbir.
Ndax ki ko jox postam.
Waaw.
Dañu woon moom dana fexe ba avion du daw duñ fay.
Problème bu ñu am ak réew mi la.
Waaw, loolu la waxoon ko jox.
Xam nga problème bu am ak réew mi nag ba ci Assane saaga nit ñu yóbbu la ci yoon, loolu du maanaam nit ki yóbbu na la ci yoon, mais yoonu réew mi day tere saaga.
Charte réew mi ko tere.
Comprendre nga? Maanaam même kooku sax bu amoon kooku réew mi tamit la amal problème.
Problème réew mi.
Comprendre nga? Pour wax la moom li nga xamante ni bi moom lay wax, maanaam dafa mel ni xamul lan mooy Ku noonoo réew mi. Waaw, ñi nga xamante ni bii tey alal ju bari luubal nañ ko, mu waroon a dem ci réew mi, dem ci seeni poos, nga jàpp ni ñooñu, premier ministre bi mu naan ñooñu ñëpp ñi nga xam ne kii day dem kaso, ba mu koy wax ca jamono jëm koy wax daal ne li ñuy def xam nañ ko, boobu da koo teg ci tooñu ñu tooñu réew mi, mais tegu ko ci tooñuñ ko tooñ. Comprendre nga? Mais tooñuñ tooñu réew mi moo tax mu waxoon loolu. Xam nga bu waxee ne ñi mu fi diggoon kaso ñëpp ñi ngi leen di tëj, ñi mu fi diggoon kaso lan moo taxoon mu dig leen ko? Ñim ne woon ñeen ñëpp bu ngeen def kii di ngeen pourrir en prison, ñooñu lan moo taxoon mu wax leen ko? Lu ñu jëflanteeg réew mi, mais du lu ñu jëflanteeg moom. Waxul ne ñi ma tere woon a def lii, li ma defoon fii, ñi ma barricadé woon fii, ñi ma kii woon fii, ñooñu ñëpp dama leen di tëj de.
Loolu waxoon na, jéggale na ko sax.
Yaa ngi dégg? Taxaw na fële wax na ni luñ ko def ci jëmmam jéggal na ko, waaye lépp lu ñu def ngir réew mi, loolu moom danañ rendre compte réew mi. Kon donc moom bi muy wax ba nëga ni réew mi la jël jiital ko. Kon donc booy waxal nit ki tamit, waxal ko li muy def, waaye bul déformer li muy def. Xam nga lu jëm ci wàllu justice, xam nga justice man sooy bu jàpp naa ni am na ñu bari ñoo xamante ne bi sax peut-être ànduñoo ak man ci yenn propos ci wàllu yoon, man ni ma ko gisee. Parce que tamit àddina pareen saay dafa am yu bari yoo xam ni man dama jàpp ni temps bi nga xamante ni bi moom la justice bi di doxal lu baax la ci dalu pénc mi ak ni mu koy doxalee. Man loolu ngëm-ngëm la boo xamante ni bi am naa ko ci. Parce que tey am na ñu bari ñoo xam ne l'autre jour rek maa ngi lay expliquer di la wax ne la bi Macky Sall ne woon cëpp wàcc, am na noo xamante ni bi yoon doon na ko doxalee rek, ñoom ci seen jëm bopp danañ interpréter yëf yi ne fayantoo la. Parce que dañ naan parax-parax ji.
Waaw.
Même bu dee dëgg la, ñoom mën nañu utiliser loolu ne parax-parax ji ñuy def ni fayantoo la ñuy def. Comprendre nga? Maanaam mais mën nañu toog ñu ne yeex na. D'accord, ñu ne yeex na, waaye dafa wane tamit ci yëf yi ni mu demee nii que ni yeex gi muy yeex yépp, premier ministre jooytu ko, président jooytu ko. Premier ministre bu ko jooytoo, président jooytu ko, du seen ministre de la justice la ñuy waxal. Man loolu wax naa ko fii, toog nañ fii, ma wax la ne la nekkul ni seen ministre de la justice lañ koy, parce que bu fekkee ne bi ñoom gis nañ ni seen ministre moo doxalut yëf yi, mais bu ñuy wax jël na ministre bi, mais ñi nga xam ne ñooy magistrat yi nga xamante ne bi dañ ne dañoo war a indépendance, seen indépendance foofu la ñu war a ñaax. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy wax ji. Du dëgg. Te defe naa ni loolu nga xamante ni bi président waxee ak nëga ni gis nañ ni am na yoo xamante ni bi mi ngi loolu. Mi ngi dox. Donc li fi gars yi di wax mooy magistrat yeeg yooyu ñu gën a kii yëf yi pour nga xamante ni bi kat yëf yi kat dana loolu. Dana gaaw. Waaw, defe naa ni loolu foofu la ñaax bi jëm quoi.
D'accord.
Mais nag boo seetee opposition dañu desee am matière, moo tax mënuñu opposé wu ba nëga ni. Boo seetee na Jomaay xuloog Sonko moo njëkkoon nekk seen matière.
Waaw, après ñu bàyyi boobu.
Président Jomaay tuddee yaayu Sonko doom boobu lañ dem ardo, ñoom ñëpp daan ne fii baaxut. Léegi duggaat nañ ci ministre yi, ñoom ñii ñëpp tagg nañ fi, yàgg nañ fee tagg Ousmane Dia, gis nga ko léegi Ousmane Diagne lañ jël. Am na ay jamono yoo xamante ne bi ministre de
Jean Baptiste Tine lañ jël.
Maanaam ñoom léegi dañuy xool ak fu yëf yi nekk, lan ñan lañ war a mën a jaxasee, maanaam daal ñii dañ jaxasoo, loolu rek la mooy li nga xamante ni mooy seen jumtuwaay.
Mais nee na Nee na magistrat yi ñu ko neexul woon ñëpp affecté na leen, yóbbu na leen fu sori, sànni leen ci àll ba.
moo lay wan ne la. Magistrat yi.
Waaw, nee na ñi mu neexul woon, ñu ko naqari woon, ñi mu dérangé woon, sànni na leen ci àll.
Waaw, loolu rek erreur la. Xam nga tey ay magistrat ñu jël leen yóbbu leen ci yeneen raison pour ñu liggéey, nga ne sànni nañ leen ci àll ba. Xam nga Loolu yabaate la.
Da leen a mere. Da leen a mere nee na.
Ah.
Nee na Sonko da leen a mere.
Ah, léegi dañ leen yóbbu fële, kon yóbbu wuñu leen ci territoire Sénégal pour ñu liggéey.
Foofu Sénégal la.
Ah.
Sénégal la.
Ah, ci Sénégal lañ nekk du.
Waaw.
Waaw, kon kay c'est normal, loolu kay ñoom xam nañ ko.
Ah, génnuñu Sénégal de.
Déedéet, bu fekkoonte ni bi kay dañ leen a wax ne dàq nañ leen.
Ah kon Pape Pape da ngaa bëgg wax ni ko nawlawul ñu
Waaw, lu waa ñàkk a nawloo la. Bu fekkoonte ni bi nawloo na dëkk yi ñu leen yóbbu, du wax ne ca àll ba. Loolu ñàkk na. Kon yaakaar naa ni bés du jot ba muy dem dafa laaj carte. Du dëgg.
Naka dëgg.
Donc il faut que ñu rafetal mbir yi quoi.
Baax na.